Réew mi moo war a ubbeeku ba kenn ku ne respecté sa sañ-sañ ak sa droit ak sa àqi moroom, te lépp ñu teg ko ci constitution ak loi réew mi. Loolu it dinañ sawar dox ci jàmm la réew mi bëgg. Woote patriotisme, li muy tekki rek mooy ñu dellu ci suñuy valeur, construire suñu modèle ci base boobu, te weesuwul tamit ñu jiital bëgg suñu réew, donc bëgg suñu bopp ci lépp. Damay wax toujours ni bëgg naa sama bopp tekkiwul ni bañ naa la. Amul réew bu dul dox nag ci patriotisme. Dañ ñuy nax rek. Lii nga xam ne rot na ci ay bakkan, muy lu ñu metti ñun ñépp nag. Te loolu su doon am nañu 100 ci détermination, mun naa ne multiplier na ko par 1 million, parce que benn hommage rek la ñu mën a rendre ñooñu, mooy principe yi taxoon ñu jóg di xeex, ñun ñu mottali ko ba fa ñu tëdd ñu gis ni am na jeexital ci Sénégal.